رضيت عن المولى تعالى الذي ربى.
Spectateur Leral TV, amate na mbégte ak kontaante ñëw tey yéen. Tey nag ñu am plateau spécial boo xam ne dañ ko fas yéene seq ak suñuy kilifa, suñuy magi daara. Ñu am programme bu rëy boo xam ne ñu ngi koy waajal, moom lañ organisé tey, fas yéene def plateau spécial, fas yéene waxtaane spécial daara Cheikh Fadilou Sy. Ñu ànd ci suñu ñaari kilifa yoo xam ne ay jëwal lañ ci liggéey bi. Kenn ki ñu féete suñu gauche di Cheikh Abdoulaye Sorong ak Cheikh Mourtada Ndiaye. Ñoom lañ fas yéene àndal ci plateau spécial, wax fas yéene waxtaane Cheikh Fadilou Sy ak programme siyaar bi nga xam war nañ ko amal le 11 janvier fee ca Touba Ndamatou. Xam naa pour ñu njëkkalante kanam bi, damay bàyyi sama ki ma xam mooy sama mbokkum daara bi, Cheikh Abdoulaye, mun nuyu mbokk yi téléspectateurs yi xam ne Leral TV. Cheikh Abdoulaye, ci bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi arrahmani irrahim. Laka alhamdu ya qafaaru xamdan mubajjala, satarta wa kaana alafu afu minka muammala, wa ansalta qur'anan shifaatan wa rahmatan ala almustafa man bilhidayati ursila, alayhi salaatullahi summa salaamuhu, kasal aal wal ashaabu dawmam wa man tala. Sëñ Modou, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, tey nuyu suñ mbokk mi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi, Sëriñ Murtada Njaay, ak di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ak fuñ mën a nekk rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, Cheikh Mourtada, ginnaaw ñu amee mbégte ak kontaante bokkaat yow suñu plateau bi, lu rëy boolewaat ñu tey jii muy alxuraan, ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne Leral TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ci seen site bi di Leral TV, di leen ndokkeel bu baax, di nuyu bu baax suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ toogal ci jotaay bi, muy Sëriñ Abdul Ahad Sourang, di suñu magum daara, di suñu kilifa nga xam ne moo ñu yilifoon ca daara ja, te ku la yërif ci alxuraan nag moo lay yilif ba faw. Nit nga xamee ne ku la xamal aw xaraf ci alxuraan mooy sa sëriñ, loolu la yonent bi wax, wala boroom xam-xam yi: man allamaka xarfan fa huwa mawlaak. Kon tam ku la mag ci daara ji, kooku itam mënoo fexe ba féetu ko kaw. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko beral nuyoo bu baax a baax. Naka noonu di nuyu bu baax kilifa gi nga xam ne moo tax ñu daje fi tey, monsieur Mahamadul Fadal Si, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi bu baax, wéral ko ba naal yi mu fas yéene liggéey yëpp mu àggale ko. Di nuyu itam kilifa ak daayira bi nga xam ne mooy jëwriñ ji, Cheikh Abdou Xabir Mbacke, xam ne moo nekk ci bopp daayira bi, ñu koy nuyu bu baax moom itam, di nuyu mbooleem ñi mu àndal liggéey bi ñëpp daal, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, Cheikh Mourtada, am na solo, nuyu am na solo lool. Dañuy commencé waxtaane ak tomb yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane, ñu war ko séddale ñaari pàcc. Bi si njëkk mooy ñu fas yéene waxtaane Cheikh Abdoulaye Sorong, ak beneen pàcc bi nga xam moom lañ fas yéene waxtaane Cheikh Abdoulaye Sorong. Ku ci nekk rek am na loo xam ne war nañ la koo laaj, ay pàcc yu wuute yu fasante woo, te lépp rek day delluwaat te daal Cheikh Fadilou Sy, lépp day delluwaat ci siyaar bi nga xam ne koy waajal la 11. Tomb yi lay ñëw bu ko defee mooy kan mooy Cheikh Fadilou Sy ak njàng ak i jaar-jaaram ak lépp loo ak diggante ak relation ak kilifa diine yi, yooyu yëpp fas yéene nañ ko waxtaane ak Cheikh Fadilou Sy, daara kenn la sosoo ak fu mu sosoo ak naka la sosoo, yëpp fas yéene nañ ko waxtaane fii ci Leral TV, plateau bi ñu fas yéene amal, ànd ko suñu ñaari kilifa yi ñu àndal. Xam naa dañuy commencé Cheikh Abdoulaye Sorong rek, ñu fas yéene laaj daara Cheikh Fadilou Sy Ndamatou. Xam naa ne yow moom ku wax Cheikh Fall ku wax la, ndax xëy na bokk nga si ñi nga xam ñoo fi jiitu ñu sanc daara yi. Ñu xool suñu première question rek, muy kan mooy Cheikh Fadilou Sy ak daara yi kañ la sosu?
Comme li nga laajee, Cheikh Fallou Sy moom mi ngi bokk ci ñaar ñi ko seq, moo xam ci wàllu ndayam la wala ci wàllu baayam, nekk ñu tedd ñoo xamee ne ñu xam lañ fii ci réew mi. Te ba ci njëkk ci waajuram woo xamee ne mooy famille waajuram wu góor, muy ci waa Ceeni, Sëñ Fallou Sy nekk baayam. Sëñ Fallou Sy moom nekk doomi Sëñ Malick Basin Sy, Sëñ Malick Basin Sy di doomi Sëñ Maxtar Pend. Ñu nekk ñoo xam ne ñu bu yàgg ñu xamoon leen ci jàngale alxuraan ak xam-xam ak ci ak mbaax. Loolu ñëpp yàgg na ci, maanaam ci lañ leen xam. Nga xam dañaan Maam Maxtar Penda mos na di am ku muy waxanteel ba kooku ne ko diw maa la gën, Maam Maxtaar Penda ne ko diw maa la gën teel na, da ngay bàyyi ba jamono ñëw samay sët di jàngale alquran, yow say sët nekk fi naan sàngara. Kon tey loola tontu booba Cheikh Fallou ci bokk na ci sëti maam Maxtaar Penda yi nga xamee ne ñu ngi fii di jàngale alquranul karim. Loolu kon loolu mooy famille bi nga xamee ne te doomu aadama bu ci nekk sa ñaari waajur ya ngay fa ngay jóge day nekk ab yóbbal ci yow. Ndax suñ Mbay Jaxate da ko waxoon Sëñ Abdu Lahat ne ko maanaam ay maanaam waajur yu baax ab yóbbal la ci nit. Kon nit moom heure boo xamee ne am na ay waajur yu baax, subaa mbaax da ko yomb. Boo ko boobaa ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi. Jiw bu baax heure boo ko amee nga def ko suuf su baax, walbati ko toppatoo ko, subaa lépp lu ci juddoo rek dañ yaakaar mu baax. Moo tax doom waajur moom nit ki heure boo xamee ne juddoo na ci waajur yu baax rek, am toppatoo rek, Yàlla mën naa dogal mu nekk ku baax. Bu dee ci wàllu waajuram wu jigéen, soxna Aysatu Surang la. Soxna Aysatu Surang dooy maam Xasan Surang la. Maam Xasan Surang nekkoon mbokk ma Surang Surang mi nga xamee ne bokk na ci ñi nga xamee ne titre foncier Touba bi moo ko lijjanti. Nga xamee ne bokk na ci ko taxoon ak Sëñ Modou Moustapha, ku ñu xam ci dëkk bi la. Daanaka loolu lañ amoon ci nga xamee ne famille bi nga xamee ne mooy ñooy waa ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ko seq, ñoo ko meññ ba mu agsi fii.
Bu ñëwaatee ci Cheikh Fadilou, daara ja ku ko xam xam ne daara boo ko sos bi dina am ñàkk ay jafe-jafe, ndax yow mi nga xam bokk na ñu sos daara ji, mën nga ñëwaat daara ji commencement am nan la meloon?
Waaw, comme ñu bëri sax dañu jàpp ne daara ja man ñu ko sos ci laa bokk. Fekk man sama daara ji, sosug daara ji jiitu na sama judd. Jiitu na sama judd. Loolu leen ñu baree bare dañ koy faral di wax, jàpp ne man ne sos daara ji ci laa bokk. Te man daara ji mi ngi sosu 81, man ma ñëw fa 89. Kon loola ci bëri léegi nga wax ko nit sax ma ne man umpale war naa ko. Waaye kon sosug daara ja xëy na Yàlla dafa bokk dogal ñu bokk ci nga xam ne ñu fi bokk ci gën a ràññeeku. Waaye daara ji waxoon na ab diir moo ñu mag.
Ok, am na solo. Xëy na bëggoon nañu yaatal, mais dañuy ñëwaat Cheikh Mourtala Ndiaye mu nga def laaj ko moom it. Cheikh Mourtala, yow it ku ne xam na sam njàng ci daara ja, sab jaar-jaar. Léegi dañuy ñëwoon kan mooy Cheikh Fadilou ak am njàngam, fan la dooree ak fan la jaar ba ëllëg ba tey mu taxawal daara ji toll nii.
Jërëjëf Serigne Modou ci laaj bu am solo boobu. Sëriñ Fallu nag moom mooy kan? Sëriñ Abdou Lahad wax na ko ci ay waajuram, nga xam ne ni mu ko junjee, ñi bokk ci askan woo xam ne ñoom ñëpp famille alxuraan lañu, muy wàllu kër ndeyam ak kër baayam. Boo ci dem rek da ngay gis ne ay nitu diine lañ ca bu yàggoon, niti alxuraan lañ, xamuñu lu dul alxuraan, alxuraan rek lañu nàmp. Sëriñ Abdou Lahad tudd na léegi Sëriñ Maxtaar Pend Si, nga xam ne mooy maamaati Sëriñ Fallu, ndax moo jur Sëriñ Malick Basin mi jur baayam. Sëriñ Maxtaar moomu borom xam-xam yu bare bari ci Sénégal moo leen jàngal, ba ci sama maam man mi ñu naan ko Xaali Mor Basin Njaay, ci Sëriñ Maxtaar Pend Si la nekkoon, wala jàngee ba am xam-xam, dellu Jolof, sanc fa daaraam ju mag a mag, ba Sëriñ Tuubaa seet si ko fa sax, ca la ko jébbalee doomam yooyu, muy Sëriñ Birahim Njaay ak Sëriñ Seex Njaay ak Sëriñ Mbay Njaay. Moo ko defee loolu moom mooy Sëriñ Maxtaar Pend Si, wane famille bi Seex Fallu bokk, nga xam ne ñoom alxuraan naka jekk ca maamaatee la ba tey. Sëriñ Mor Xaris ak Sëriñ Malick Basin itam nga xam ne ñoo jur ay waajuram kazalika. Kon bu dee ci wàllu njàngam moom ci famille boobu la bokk, kon faw moom mu doon koo xam ne dafay yëngu ci jàng ak jàngale. Bu fekkee ci fi mu tàmbalee jàngam nag, Tuuba gii la dalee alquranul karim, ci fii ñu naan gaar bu ndaw tey. Nag mi ngi toll ci jamonoy 1972, dañu wax ne sëriñ bi ci la tàmbali jàng alquran fii ci Touba. Ñu fi jàngee ci gaar bu ndaw ci daara yi Baye Sëriñ Jatara, nga xam ne moom itam borom xam-xam bu mag la, ñëpp xam ko ci jàngale alquran ak xam-xam ci biir dëkk bi. Ginnaaw loolu nag, waajuram wu góor, nga xam ne baayam bu ndaw la, ñu koy wax Sëriñ Saalax Si, doon doom ci Sëriñ Malick Basin Si, bokk ak baayam ndey ak baay, moo waajuru Sëriñ Fallu ñoo bokk lépp. Sëriñ Saalif Si ak Sëriñ Fallu Si mu jur Sëriñ Fallu ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Saalax Si moomu nag, gannaaw moom lañ ko féetale woon, moom sëriñ bi Sëriñ Saalif Si moo ko yóbbu njurul ginnaaw bi mu ko jëlee Touba ci daaray Sëriñ Saalax Mbàkke, mu nekk njurul di fa jàng alxuraan. Ginnaaw ba bu fa defee ab diir, Mu Sëñ Saliou si yóbbu ko got, yóbbooti ko got. Got itam ci daara yi nga xam ne Sëñ Saliou moo ko sancoon, ñu di fa jàngale alxuraan ak xam-xam ak di fa liggéeyal Yàlla, ci daara yooyu la bokk. Ginnaaw ba nag ci la ko yóbbuwaat xabaan. Xabaan tam ba tey ci daara yi nga xam ne moom la Sëñ Saliou sancoon ngir ñu di ci jàngale alxuraan ak di ci jàngale liggéey, ci daara yooyu la bokk. Ginnaaw ba nag ci la jógee xabaan daal di dem Kër Madaro. Yooyu yëpp nag ci dëkk yi nga xam ne dëkk Serigne Saliou la, mu nekk ci ron kilifteef ak Serigne Saliou si. Serigne Saliou si nag nekk ci ron kilifteef ak Serigne Saliou Mbacké. Kon loolu moo taxoon muy bàggante ci daara yi Serigne Saliou yi noonu. Ginnaaw ba nag ñu demee ba diggante 75 76, 1975 76 daal, ci la sëriñ bi nag jógee foofu daal dem Saloum nag, ca suuf yi nga xam ne ay suufi maamam lañu ak ay suufi baayam, xam ne ñoom dañ koo sancoon ngir jàngale alxuraan ak liggéey. Mu dem foofu ci daara sëriñ Modou Makhtar, Sëriñ Modou Makhtar si doom la ci Sëriñ Modou Fati si. Sëriñ Modou Fati mooy taawub sëriñ Malick Bassine si, nekk ci daaram foofu itam di jàng alxuraan ab diir. Ginnaaw ba ca la fa jógee nag daal di dem ci daara sëriñ Makhtar Khady, Sëriñ Makhtar Khady si moom daan wax Ndiol Jaawi, nga xam ne daara ju mag la woon, ju rëy rëy, nekkoon fële ca Saloum Bambuk, nga xam ne kilifa yu bëree bëri ci dëkk bi jaar nañ ci daaram jooju. Muy sëriñ Abdul Karim Mbàkke, mën nañ ko ci tudd Makaarimal Axlaaq, sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou, ak kilifa yu baree baree bare ci sëriñ si ak seex si, nga xam ne ñoom ñëpp nekkoon nañu fa di jàng alxuraanul karim. Ginnaaw bi mu dem ci suñ nekkee ci sëriñ Maxtaar, yàgg fa lool, ba nga xamee ne alxuraan bi sori na lool nag, wax nañ sax foofu la wattoo. Ca la fa jógee nag ci jamonoy 1980, daal di jógee foofa, daal di ñëw nag Touba, yoonu ñaareel ñibbisiwaat Touba. Ñëwee Touba nag dafa nekk ci biir kër baayam ba léegi, waajuram Serigne Moustapha Sy moom Serigne Malick Bassine. Foofu la nekk di wéyal di rafetal alxuraanam ci tajwid ak yu ci aju, waaye nag di door itam am njàngum xam-xamam, continuer di jàng xam-xam, ndax boobu alxuraan ji noppi na foofu ci kër Serigne Moustapha Sy moom Serigne Malick Bassine. Mu nekk fa ci noonu ba yàgg Serigne Moustapha Sy jox ko ndigalul mu yor daara ji ci biir kër gi nag di jàngale alxuraanul karim. Xam ne mujj na daara ji nekkoon ci biir kër Serigne Moustapha gi, moom moo yor daara ji dafa jàngale alxuraanul karim. Wax nañ ne itam mooy ki fa njëkk a mokkalal, maanaam jàngale mu wér daal, ci moom la tàmbalee ci biir kër gi. Daara ju nga xam daara ju taxaw la, ñu mu doon jàng mu jaar yoon, mu dëggu, mu dëgër, maanaam ci Cheikh Fall la tàmbalee. Foofu itam la nekk ba jot a tàmbalee mokkalal ay nit. Xam naan daal bu dee ci wàllu njàngam foofu la nekkoon, foofu itam la jaar ci wàllu njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam. Bu ko defee ngir bañ a gën a guddal, bu ko defee bu
Xam naa ba tey damay desaat ci daara yi, ndax bind naa ko ci Abdoulaye Sorom, muy jafe-jafe daara. Ndax itam bokk nañ bokk njëkk ci bokk na ñi nga xam ne xaar yu bàyyi ndax suñu classe gi fa leen fekk. Yan jafe-jafe la daara yi doon dund ak yan situation nga fekkoon daara yi yow jamono yi fay ñëw? Ndax ku xam daara, lu mu gën a avancé rek di gën a neex, mais ku di njëkkee moom boo si bokkee daanaka dina tàng lool.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf sëñ Modou, laaj bi am na solo lool. Ni nga ko waxee rek, daara ji moom jànkonte na ak ay jafe-jafe yu méttee métti. Am na loo lu ci bari loo xam ne fekk nañu fa. Ndax sëriñ bi fii, ni ma ko waxee ni bi mu jógee Saloum dafa ñëw Touba ci sëriñ Moustapha si, nekk fa yor daara ja ci ndigalu sëriñ Moustapha di jàngale. Waaye bi ñu demee ba jamono yi 1995 du ko sori, ci la sëriñ Moustapha nag daal di wuyu ji boroomam. Sëriñ Moustapha si bi wuyu jee boroomam nag ab as ndiir rek, xam naa 98 ci la sëriñ bi nag daal di tuxu dem Ndaamaatu. Bi mu tuxoo nag dem Ndaamaatu ngir sanc foofu daara ji, mu tuxoo fa nag ak anam goo xam ne booba jamono metti na, jafe-jafe yi bari na, man-man bi itam demeewut noonu. Mu dem fa toog fa di xaar Yàlla. Man mi bokk naa ci ñi nga xam ne ci jamono yooyu laa fa ñëw. Biñ ñëwee itam, comme ni ko sëriñ bi waxee ci benn interview bu ma gis, mu ngi amagul woon sax kër goo xam ne defar na ko ba moomal ko boppam. Nga xam ne ñu nekk foofa daanaka ñun dongo yi ci mbaar mi, mbaar lañ daan fanaan, léeg-léegi ci ron ay garab. Nga xam ne àgg nañ ci bu daan taw léeg-léegi dañuy taxaw, dañuy jóg taxaw ba mu sibet, ñu soog a tëddaat. Loolu moom man maa ngi koy fàttaliku bu baax, te dund naa ko ca daara ji ay yoon yoo xam ne saa yu taw dañuy jóg taxaw ba taw bi sebet, ndax fi ñu nekkoon dafa xaw a mbartal te ndox mi day jaar foofu di jàll. Du fa taa sax, waaye dafay jaar di jàll. Te bu ñuy nelaw buy taw foofu nga jóg ba taw bi sebet. Loolu moom man fàttaliku naa ko du benn yoon du ñaari yoon.
Kon loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne maanaam sëriñ bi dund na ko foofa ca daara ji ak donga yi.
Oui, am na solo. Sama daal xëy na wax li ci mën a wax bëri na, mais nag dañ koy cof cofee rek ba lépp mën cee jamono fi ñu àgg ziar ba ñu wax du ñàkk ne dañu am yeneen occasion danañ ko amaat pour gën a waxtaanee Cheikh Fallou ak jaar-jaaram, rawatina daa borom ak daaraam. Damay ñëwaat ci sama Cheikh Abdoulaye, ñu ñëwaat ci ba tey deuxième question bi, muy jafe-jafe yi nga xam ne yan jafe-jafe la daara ji jaglewoo biñ ko sosee pare nag, ginnaaw bi nga xam Cheikh Fallou jaar na fi mu jaar yëpp ba sos daara ji pare nag, yan jafe-jafe la am na diggante ba feeg léegi nag?
Waaw, jërëjëf. Comme leeral yi sëñ Mourtada Ndiaye indi, comme li ñu bëggoon a leeral mooy wax ci tuuti ci sëñ Moustapha Sy mi nga xamee ne rahmatullahi alayhi moo ko taxawu woon ginnaaw bi nga xamee ne waajuram jugee na fi. Ñu wax ci ay melokaanam, ndax moo ko teete ba mu toll fii. Te loolu dafa am solo, ndax mooy cosaan li, mooy aslu bi. Kon ci sëñ Moustapha Sy nekkoon kaana muridun saadixan, murid saadix. Te murid saadix buñ ko waxee faw da nga composé woo ñett yi: al iman ak islam ak ihsan. Soo ko composé woo nag nekk murid saadix. Te mboolem ñi ko xamoon xam na ne murid saadix la. Nekkoon aalim, borom xam-xam. Ndax noo mën a toll, su taxawee di julli ne nga liqaamal ko, soo dammee ci lenn bu noppee da lay jàngalaat liqaam. Bëri na ay mag yi jëm ñoo xam ne da ngay ñëw liqaam ba noppi mu taxaw jàngalaat ko. Loolu day wane ne borom xam-xam la. Ñaareel ba, am na ko mosan jàng am mbokk ci bi jàng mi daal di ni xidmati rama, mooy Yàlla sànni na sama liggéey. Mu ne ko mukk, xidmati ramma, Yàlla yéwénal na sama liggéey. Ndax rama ak ramma bokkuñ. Nekkoon jàng ko sa xasida. Te doomu aadama bi li ngay jàng war nga xam ne muy firi. Te moom loolu lépp sàmmante woon na ko. Nekkoon itam jaamukatu Yàlla bu baax. Ndax daana wax naa ne sama reer bi koo xam ne du julli bu ci reer. Kon loolu lépp day wane ne comme fonkoon bu mu fonkoon jaamu Yàlla. Nag si Mourtala Ndiaye waxee, moom moo ko teete, taxawu ko ba lépp mu agsi fii. Comme ni mu waxee ci jafe-jafe daara, daara moom awwalu kulli shay'in loolu la. Mbir mu lu sosu lu ne faw mu am ay jafe-jafe. Waxuma la lu Yàlla gërëm, waaye li Yàlla gërëmul sax, ña nga xam ne wóor lañ nekk Yàlla gërëmu ko, seenu njëlbeen sax day sew. Te genn kilifa doon wax naa mo sëñ Maxtaar Xadi Si daana wax ne maanaam buumuk dëgg day sew. Buumuk dëgg day sew. Lépp lu baax daal moom cosaan la, faw mu metti, rawati nag daara. Waaye borom moom mooy am ak dëggu, ndax ko sëñ Mourtala Xanjaa ba mu fay tuxu, ba fi sëñ Moustapha Si génnee àdduna 95, mu nekk fa 95 ba mu jeex, 6, 17, 18, sëñ Habibu Rasul si rahmatullahi alayhi, sëñ Saliou moom la dénkoon dëkk ba jamono yooyu, moo ko lijjantil barab bee ca Ndaamaatu. Ba mu ko fa liggéey lijjantee, nga xam ne doomu aadama dafa am di vision, di am xalaat bu sori. Moom xam na ne yor na daara, te daara luy continuer la, te bëgg na foo xam ne fuy sax la. Ci la ko sëñ bi bu liggéey lijjantil barab booba. Te foofa mi ngi ci ceen fi mu nekkoon, yaatu na kër gi, parce que moom dong moo fa nekkoon ak ñaa ñeneen ñam fa nekkoon bëriwul ak donga yi. Ndox maa ngi fa, courant baa ngi fa, téléphone ba maa ngi fa, lépp mu nekk ci biir xolub dëkk bi. Te amoon ay néeg ak ay néeg yu ko mate. Waaye mu am xalaat bu sori, si bi jox ko barab bële. Nga xam ne dafa bàyyi ba ak bërub tabaski rek mu wut ab benn côté suuf yi, ci la gaare rek ñëw sëf ci ay bagaasam, dong yéeg ci kaw. Te la ci gën a yéeme boobu, am na genn kilifa goo xam ne ci dëkk bi la nekk, woolu woon na ko sax, xam naa bi mu ko yëg ngir bëgg koo fomm, waaye bi ko kilifa gi wooloo sax ñëw, ndax xam na ne moom li mu dëgg mën am na ci ak dogo ba noppi. Ci la dem a dem ba mu demee ba toog ba sant ba noppi, ci la ñëwaat ci kilifa googa, na ko dama doon bañ nga di ma yebbeeg yooyu, nga xam ne boobu moom am na ci dogo. Te bañ demee itam barab bañ ko joxoon ne te mu jël ay bagaasam rek am mbaaram yëpp rek def abu genn kër ca wet ga nekk fa. Buntu yi daanaka amutoon ay palanteer, amul dara, ay seng yi la jël rek maanaam taf ko ca palanteer noog ak njabootam lépp ñu nekk. Te xam ne li mu dëgg man moom faw ala kulli xaal njëlbeen gi faw mu metti, waaye lépp rek mu muñ ko ba Yàlla.
Mel na ne kon sëñ bi ku amoon ak dogo dogo la, ndax boo nee moom ceen la nekkoon, te ku xam ceen nekk ci wax mi ngi ci digg dëgg Tuubaa, mënoon faa toog Amoon ko lu ne tamit, mais moom xalaat na ëllëgam. Mais nag loolu tamit ak dogu moo ko may ak pas-pas ak gëm doyloo Yàlla bu mu doyloo Yàlla tamit. Mais nag léegi ba tey dañuy des ci troisième point bi, muy Cheikh Fallou ak relation kilifa diine yi. Ndax yow comme nga bokk nga ci magi daara ji, xanaa mën nga ñoo wax Cheikh Fallou ak diggante ak kilifa diine yi nan la mel?
Waaw, bëri na ci de moom, ñu ci bare bare ñoo xamee ne ay am na xalaax ak ñoom. Maanaam seeni benn seeni njaboot nekkoon nañ fa, wala ñu ko daan nemmeeku. Bokk nañ ci sëñ Basiirum sëñ Murtada, moom ñu ko jàppale ca daara ji ci la bokk bu baax a baax. Daana fa ñëw, maa ngi fàttaliku ñun man ak Murtada ñang bi ñu bind kaamil 98, suñ xalima ya moo ñu ci ñaanal ñu door a tàmbale. Boobu maa ngi moom, kon loolu da koy wane. Sëñ Baara mu sëñ Moustapha Fallilu rahmatullahi alayhima, moom itam ak njabootam daanaka presque ñëpp jaar nañ fi. Bu amee koo xam ne jaaru fi itam mënees na kenn lay nekk ci góor ñi. Moom itam amoon nañu alaaqa bu dëgër a dëgër a dëgër ak sëñ waa kër sëñ Maam Mor Jaar yooyu, sëriñ Basiru mu sëñ Maxtaar mu Maam Mor Jaara, moom itam ak njabootam jaar nañ fi. Bu dee waa kër sëñ Aliou Ndiaye Gédé itam am nañu alaaqa ak ñoom ak kilifa yu baree bare, ba ci waa kër njabootu sëñ Murtada gi itam am ñoo xam ne jaar nañ fa. Su mel ni sëñ Cheikh Abo Mbacke ak sëriñ Daouda, ñoom itam jaar nañ fa. Ak ay kilifa yu baree bare yoo xam ne léeg-léeg boo duggee ci lim rek mën ngaa juum, waaye ñi moom
Kon daal Cheikh Fall mel na ni nekkoon dëkk bi, waaye tamit waa dëkk bi joxoon nañ ko bopp bu baax. Macha Allah, am na solo. Mais ba tey bu ma desee si daara ji ba tey, comme Cheikh Fall, comme kilifa ñu meloon, am njàngaleem moo taxoon wala comportement bu mu yoroon wala lan moo taxoon mu am relation ba kilifa yi nga xam ne nekkul n'importe qui lay yor seen doom?
Waaw, xam nga bokk na ci Sëriñ Moustapha Sy, ndax Moustapha Sy dëkk bi dafay yàgg te ñu bari xam ko fi. Léegi kooka ñaare képp kum samp daanaka loola moom ña ko xamoon ak loola day continuer, ndax am ñoo xam ne si Moustapha Sy lañ xamoon. Léegi moom mu nekk ci dëkk bi, ñu xamee ne ñu tëgg alxuraan. Léegi kooka bu la sampee ci aw turam ngay demee. Loolu bokk na ci alaaxa bi, bokk na ci li ko gën a yokk, loolu bokk na ci. Sëñ Moustapha Sy mi nga xamee ne ba jaxasoo na waa dëkk bi, waa ko Sëñ Abdou Lahat ak Sëñ Saaliw, nga xamee ne mook Sëñ Saaliw bokk ni nekk ci sëñ Moddem, loolu lépp xam nga ne da ciy suyee lu bare bare.
Am na solo Cheikh Abdoulaye, ndeysaan, ni ñu ko wax am na solo. Cheikh Fall si digganteem ak kilifa diine yi nekk ci dëkk bi, ba ci njaboot seen njaboot bi si bëri daara lañ jaar, ñeen ñi buñ mokk tamit lu si bëri fa lañ ko xamee. Damay ñëwaat ci Cheikh Mourtada, mooy mu ñëwoon ma ci programme bi nga xam ne moo ñu tax a jóg, muy programme siyaar daa Cheikh Fallou si bi, nan lañ koy waajale ak programme bi nan lay demee?
Jërëjëf. Waaw kay, programme bi moom daayira bi moo koy taxawee, ndax daayira bi moom daayira la boo xam ne dañ ko sos, ñi mbooleem ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ji ñëpp ñi ngi ci biir, maanaam woo nañ leen ngir ñu nekk ci biir. Ñu ëpp itam ñi ngi ci biir daayira boobu. Yamale wuñ ko ci ñoom dong itam nag, dañoo wax ne ñi jaar ci daara ji ñëpp ak ñi nga xam ne seeni waajur lañu ba ci seeni soxna sax, ñoom ñëpp maanaam ubbi nañ bunti ñu mën a bokk ci daayira bi, adhéré wu di ci participer ni ci niñ ci participer ñun dong yi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji. Kon daayira boobu moom moo waral moom moo yor programme boobu nga xam ne moom mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal ngir di ci siyaare Cheikh Fallou ak di ci yeesalaat suñu digg ak moom, ci di ko jokk ngir teraanga ji nga xam ne moom la def ci ñun, te mooy alquranul karim, nga xam ne mooy li gën ci kaw suuf, mooy li gën ci lépp lu nit di teddee rek, teddee ci alquran ak gën. Te mooy loo xam ne itam suñuy waajur xëy na buñ ko mënoon ci ñun duñ ñu ko jox, ndax mooy loolu moo leen gënaloon, waaye ñàkk koo mën a tax ñu jox ñu Cheikh Fallou mu def ko ci ñun. Kon nag loolu bu ko defee ci ñun, ñun tam maanaam faw ñu jéem koo delloo njukkal. Njukkal li nag mënuñ koo sax fay, waaye nag dañ koy jéem rek, ndax Sëñ Tuubaa wax na ne ku la xamal xam-xam ak alquran, maanaam yeewoon na xaraf bu mu la xamal bu ne rek nga di ko ci fay 1000 dërëm. Faqad xoqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin waxidin alfu dirhami. Xaraf bu mu la xamal bu ne rek war nga ko caa jox 1000 dërëm. Kon nag xoolal alquran li ci nekk ci ay xaraf yëpp, boo bëggoon xaraf bu ne nga jox ko ci 1000 dërëm, ay ati ati at kenn du matal àqam sa digg ak moom. Waxuma laak nag dimbale gim la dimbale nga di ci jaamu Yàlla, di ci julli, di ci jàng alquran, di ci am tiyaaba, de yëpp ci darajaam wala ci sababam la jaare. Kon loolu moo waral programme boobu.
Am na solo programme daara bi, siyaar bi, ndax day ñëw rek siyaare wala ab journée lay doon wala nan lay demee?
Waaw, programme bi nag moom ni muy demee mooy dañuy am bis boo xam ne at mu jot dañuy jàpp benn bis boo xam ne ci at mi dañ koy daje. Bu ko defee woote mbooloo mi ñu jàngoon, ñu jaaroon ci daara ji, ñëpp ñëw. Balaa bis boo jot nag dañuy faral di def ay ndaje yoo xam ne ay daayira lañ koy tuddee, di daje ci kër kenn, dañuy jàpp weer wu dee wala 15 fan yu ne ñu jàpp ndaje ci kër kenn. Ñu demee jàng fa alxuraan, waxtaan fa, joxe fa itam teg yi ci ñi nga xam ne ndax li ñuy joxe ci at mi yëpp, bu ko defee saa yu ñu dajee rek ñu di ko joxe ndànk-ndànk mooy gën a woyof. Loolu moo waral daayira yi. Ba noppi tamit sabab la ci ñu mën a gisantewaat, jokkaat bokk gi, jokkaat xamee geeg yu ci aju. Kon noonu lañ koy doxalee ba bis bi nga xam ne nag moom la ñuy jàpp ngir daje ci, mu war a doon la 11 janvier bii ñu nekk. Buñ ci àggee jàmm incha allahu, niñ koy faral di defee rek at mu nekk noonu lañ koy wéyale. Mooy dañ koy ubbee alquranul karim, jàngum alquranul karim. Buñ ko ubbee ba noppi dañu saafonte, maanaam gëj ñi nga xam ne dañoo gëjoon a gisee, dëkk ci ay barab yu faccantikoo, dañu bàyyi diggante boo xam ne loolu rek moo koy tax a jóg. Buñ demee nag ba benn waxtu jot wala buñ jullee tisbaar, danañu daal di defar ay xéewal, ndax waxtu at mu ne dañuy waajal ay xéewal yu yaatu yoo xam ne yu bari la ngir gan ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo ñu ñëw dañu fa fekk si. Bu ñu xéewloo ba noppi itam nag danañu woo nit ñi ci baas bi ngir ñu waxtaan, waxtaan woo xam ne ren ji mi ngi jëm ci wàllu maanaam responsabilité jullit bi ak maanaam politique bi dox ci biir réewam, maanaam ban gis-gis la ci war a am ak nan la ci war a taxawee. Loolu moo war a nekk ren waxtaan wi incha allahu taala. Sëriñ bi koy waxtaan itam ñu di ko wax sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, ñu borom xam-xam bu mag a mag a mag boo xam ne moo ñu ko fas yéene defal. Ba loolu jàllee itam dana am yeneen kilifa yu fa yëkkati ay kaddu, mel ni mbokki Cheikh Fallou yi ak ñi nga xam ne ñooy magi daara yi ak président bi, maanaam kilifa gi nga xam ne moo jiite daayira bi, muy sëriñ Abdoul Khabir Mbacké. Ñoom ñëpp danañ fa yëkkati ay kaddu incha allahu taala. Kaddu yi sant rek.
Macha allah. Ndax bii mooy troisième bi wala mooy première édition bi? Ak boobaa léegi ñaata édition yi ko defagul?
Boobaag léegi nag bi bari na, at mu jot daanaka daayira bi wax nañ ne ñu ngi ko sos ci atum 2005, ci lañ sos maanaam jëmmi daayira bi ci boppam. Maa ngi ko toxalee ci sëñ Abdul Ahad Sourang mi nga xam nee nañu ñoom dañ koy njëkk sos, moom mi sëñ Abdul Ahad ak ñeneen ñu mu ko àndal, moom juróomi nit rek lañu woon. Wax nañ ne seen addiya ji njëkk a joxe mi ngi toll ci 30 000 francs, juróomi nit ñi ku ne joxe 6 000 francs. Nga xam ne noonu la ñu tàmbalee liggéey bi 2005, ci la liggéey bi sosu nag ba jonn yàlla tey ji ñi ngi góorgóorlu at mu jot daal ñu fexe daje ngir sargal Cheikh Fallou, jox ko addiya, siyaar ko, dékkaat ko suñuy loxo itam mu ñaanal ñu. Waaw, waaye daayira bi daal sosuwut tey, yàgg naa sosu.
Tabarkalla, daayira bi sosuwut tey. Loolu wax ju am solo la. Te lu ma sa leeral tamit, xam ne daayira ba mu sosoo du tey. Te tamit chaque année rek mel na day gën a yokk. Ñu ngi leen ñaan mu gën a barke.
Amiin, amiin, amiin.
Cheikh Abdoulaye, bala maa jaar ci question boobu, damay ñëwaat ci daayira bi. Comme yéen a ko sosoon, lan moo defoon seen xel ak lan moo leen kiyoon dikkaloon ba ngeen ne da ngeen créé ab daayira pour di jëm Cheikh Fallou, da ngeen daan woon jël wala lan la woon?
Waaw, xam naa loolu ñu ngi ciy sant sëñ Mor Talla Dieng ak sëñ Touba Samb. Ñoom daanaka bokk nañ ci ñoom, ñoo ko njëkk xalaat. Xalaat mi ngi tàmbale ci ñoom. Ginnaaw bi itam man ci laa leen fekk si. Ginnaaw bi ci laa ñoom xalaat bi ci diggante ñoom ñaar ñu daal ci maanaam ci la xalaat bi sosoo. Waaye xam nga li koy waral mooy Alxuraan dana wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Te wax dëgg yàlla li gën a am solo ki fa nga jàngee, nga jaaree fa jàng fa alxuraan, doonte la nga fa jàngee itam taxu ko bari lool. Waaye sëñ daara mënu ko koo fay. Kon nag loolu jaadu na. Wax dëgg yàlla ngay dem di ko nemmeeku. Te xam nañu léeg-léeg loolu du yomb. Bu ñu jàppee chaque année ñu dajale seeni hadiya, wax dëgg yàlla dem saafu wanteeg moom. Wax dëgg lu am solo la, dajale loo xam ne itam day gën a dundal barab ba nga xam ne ki fa nga doon jànge. Ba bu ëllëgatee ñeneen ña fay ñëw itam seenu nekkin gën a mën a baax. Ndax xalaat boobu loolu bokk na ca la ko waraloon.
Macha Allah, xalaat am na.
Waaye ñoom daal ñu ngi leen ci sant, ñoom ñoo ko diggante Sëñ Mor Talla Dieng ak Maam Cheikh Samb ak Touba Samb ak Alhaji Mbacke Samb 2005. Ginnaaw man ci laa ñëw bokk si, waaye xalaat bi ngi jógee ci ñoom.
Kon 2005 daal ba léegi.
Waaw, ba léegi chaque année moom Daal ñu def ab siyaara, dajale fa, jox suñu addiya loo xam ne ngir daara ja projet yi nga xam ne moom la am, ñu gën ko see jàppale.
Am na solo. Daayira yi kon 2005 ba tey ñu ngi taxawal daayira bi. Chaque année ñu def siyaar, chaque année tamit ñu def luñ defutoon daaw, te ñu ñaan Yàlla mu gën a amaat comme ni ñu ko waxee moom la sànq. Mais Cheikh Abdoulaye, ba tey damay desaat sa daara ji, muy daara ja ku ne xam ne ne daara yi résultat la, ndax ñëpp daara mokkal alxuraan bëri nañ, ña fi nekk kamante bëri nañ, ndax lim boobu takk boobu am nga ko?
Waaw, li xam nga daara daanaka ndax waxuma la mbooloo, waaye kenn nit dong jaaree ca daara, mokkalee fa alxuraan, jubee fa, xayrun min addunya wa ma fiha. Kenn nit rek. Kon nag rawatina bu dee mbooloo. Te léeg-léeg nag lu ci bare li tax ab sëñ daara ko jàppale dañ la koy faral di laaj. Moo tax. Waaye la nga xamee ne daal jàpp nañ ko mooy 100 bi moom teg na. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom mokkale nañ fa, bindee fa kaamil. Am ñoo xam ne dañu fay jaar mokkal ko te duñu bind. Waaye daal li nga xam ne moom jàpp nañ ko moom 100 moom teg na. Te kenn nit dong kenn mënu koo fay. Wax ma la loo xamee nag dem na ci 100. Te bokkut ak ñi nga xam ne moom dañ faa jaar mokkal ba noppi, dem jàngi xam-xamal defe feneen te bindee wuñ fa kaamil. Loolu daal mooy lim bi nga xam ne moom maanaam moom lañ ca teewul.
Loolu kay am na solo, ndax ku wax loolu, ku wax daara ak bind kaamil xam ne loolu lu jafe la. Cheikh Fall dem ba am ci 100 ci liñ tënk, liñ jàpp. Mais bind nañ fa kaamil. Loolu ko mel na ni programme bu riche la. Ndax Cheikh Fall programme nan lay jàngalee tamit? Programme bi dafa teg ci programme comme programme yi xew léegi wala?
Xam nga li ci njëkk mooy jàngale moom da nga koy man. Jàngale boo koy def. Ndax léegi damay wax ak ay nit ñu ne man de bëgg naa jàngale waaye mënuma ko. Kon jàngale day ànd ak man ak bëgg. Ba noppi nga jox ko ak xam. Ndax jëmmee alxuraan bokk na ca dafa maanaam kenn mënu koo booleeg dara. Mënoo koo booleeg dara, dafa ëpp ab liggéey. Lu ëpp ab liggéey nag lépp loo ko booleel rek moom jàngale ma day sooxe. Te bokk na ci résultat bi di ko ko may, da ko nanguut a booleeg dara. Loolu bokk na ci li ko ma am ak dog. Nga xam ne bëri na ak njabootam boo xamee ne bésub jàng ba leen tudd ci biir mbaamu leen di tuddee. Te man toog naa moom bu yàggul rek, nee na benn waaye ñëw na ko sa ruq benn mënoon nga faa def ab pulaaya. Waaye moom nee na jàpp na ne nga war a xëy jàngale ji dem di ay xontu ay ginaar, temps boobu rek day feeñ ci daara ci. Wax dëgg Yàlla loolu lépp ndax pas-pas daal moo ko fi may ak ndax da nga ko man ba noppi am ci ak bëgg. Ba noppi nangu muñ lu baree bare. Résultat bi yëpp moo ko ndax tey su ko mënoon te nanguwut a sacrifice toog itam maanaam du sotti. Fekkoon itam nangu naa toog jàngale te mënu ko itam du sotti. Kon faaw li lépp lay laaj man gi day am, bëgg gi am. Nga jox ko lam laaj lépp lépp, résultat bi donc waral.
Macha Allah, am na solo. Kon li mu wax rek jàpp na nekkul jàngale da ngay mokkal alxuraan rek dem defe ko, mais dafa am leneen yoo xam ne moom lambawaat ci biir bi pour que mën a am résultat yu mel nii nii. Macha Allah, am na solo. Cheikh Mourtada, wax siyaare, wax programme ziar ba ak kii wax ci mbooloo mi ak kii organisateur yi. Programme ziar bi ginnaaw bañ ko commencé pare léegi daara yëpp mbokk donge buñ toogee faaw am koo xam mooy wax ci turu mbooloo mi ak kuy wax ci turu yaay daara yi ak kuy wax ci turu daara yi. Loolu nan lay demee ak kan moo koy seere?
Ok, jërëjëf sëñ Modou. Loolu ni muy demee mooy daayira bi dafa am ay li ñuy tuddee ay commission, maanaam ay lajna. Commission bu ne ak la muy saytu. Am na commission goo xam ne mooy commission organisation, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu organiser ndaje mi ci bis bi, baas bi, nit ñi fi ñu war a toog, góor ñi fi ñu war a toog, jigéen ñi, ku bëgg a waaj fan la waajukaay yi nekk. Lenn lu ci nekk am nañ, teg nañ ci bërëb nit ñoo xam ne ñooy saytu loolu. Bu ñëwee loo ci soxla rek ci ñoom ngay dem. Am na beneen commission bi ñuy tuddee commission culturelle, nga xam ne moo yor lépp lu aju ci wàllu xam-xam. Moom mooy coordonné waxtaan yeeg émission yi ñuy def njëkk bis beeg yu ci aju. Bu ñu demee ba ci bis ba nag, kaddu yooyu itam nañ koy séddalee, commission boobu liggéeyam la. Ñi nga xam ne commission organisation bi moo yor, mooy saytu ni ñuy organiser liggéey bi, moom itam mooy saytu, moo tànn waxtaankat bi kan kan lay doon. Ak bu ko defee boo tànnoon nañu ne kii ubbi jotaay bi Sëñ Abdou Lahad Si lay doon, moom mooy ci commission culturelle bi tam la bokk, ci daara ji la jànge, moom mooy ubbil waxtaankat bi, moo koy tëjal itam. Micro bi nga xam ne mooy micro central bi, ki ko yor di jox séddale kaddu yi, ñu ne woon Mourtada Ndiaye lay doon. Bu ko defee moom mooy yor kaddu googu. Bu ñu noppee itam jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi dana wax ak moom Jëmmi Cheikh Fallou ci tam am na fa kàddu ak mboolem koo xam ne daal kilifa yi danañu joxe ndigal ci diggante bi ne nañ jox diw sàngam ngir mu sànni ci kàddu, mel ne mbokki Cheikh Fallou yi wala yu demee noonu. Kon loolu daal mooy li nga xam ne bis bi noonu lañ koy tëralee ci wàllu programme bi nga xam ne danañ
Programme bi dina riche, mais tamit ku wax programme wax heure, nga xam ne léegi dama xam ne xar boo xam ne mën nga ne lii laay commencé, mais pour nga jéem koo tënk ko day jafe.
Dëgg la.
Fan ngeen tënk fan heure bi lay commencé? Ndax ko xam heure Sénégal li koy waxee, heure Sénégal
dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan. Waaw, waaye loolu yëpp ñu bàyyi nañ ci xel, ndax dañoo wax ne ren ji incha allah comme léegi waxtu bi dafa wàcc, dañoo bëgg bu ñu jullee tisbaar rek daal di xewlu, indi bernde yi. Bu ko defee bu ñu xewloo ba noppi fa saasa rek, waaw kay, bu ko defee fale nekk njóobeen, bu ko defee fa saasa rek ñu daal di ñëw nag ci baas bi ngir tàmbali jotaay bi, nga xam ne balaa tàkkusaan la jot waxtaan bi moom dana noppi. Bu ko defee nga xam ne bu fekkee Yàlla def na ñu war a julli ñëwaat itam, bu ñu ñëwaatee daanaka li ñuy àggali rek mooy xëy na taxliq bi wala sax fekk taxliq bu noppi na. Bu ko defee boobaa dañuy jàll ci ñiy jël kàddu rek, ñu séddale kàddu yi ku ci nekk ñi nga xam ne ñoo war a sant sëriñ bi rek, mbokki sëriñ bi, kàddu yu mujj yooyu rek lay doon. Bu ko defee nga xam ne balaa timis muy lëndëm dinañ mën a teel a yeewee ko ngir nit ñi nga xam ne dañuy ñibbi fu sore sori, ndax ak ñi nga xam ne dañuy jógee ci fudu Tuuba bàyyi bis bi ñëw, bàyyi seen liggéey war a delluwaat, ñoo ñëpp dañuy sóoraale ba tax na waxtu yi moom dañuy fexe nu mu gën a gàttee rek ñu defee ko noonu incha allah taala.
Am na solo. Beneen li tamit organisé métti na, méttiwul, rawatina daara. Wax donga daara du mel ne dina xaw jafe-jafe organisé, mais kuréel gi mel ne taxaw leen taxaw yoo xam ne loolu du doon problème daa mel ni.
Wér wér, maanaam loolu moom dëgg la, ku wax daara da nga xam ne organisé ko yombut, ndax daara moom noonu la bindoo. Waaye itam nag gannaaw ay dongay daara ni ñoom ñoo koy organisé day yomb ci ñoom, ndax dañuy xam fi ñu leen di jaar. Loolu mooy waral daanaka at mu ne macha allah saa yu ñu organisé ba noppi, ñu ci li ciy génn ci ay faay daal, ay manquement wala ak ay manqué lu néew lay doon. Te at mu nekk dañuy jéem di ko jooyante. Am na liñ ciy gën a seetlu kay mooy ak yokkute kay ci wàllu yëpp, ci wàllu bis bi, maanaam mbooloo mi, ndax loo xam da nga ko daan defee ci biir, nga dem ba yàgg nga gis ne xajut ci biir ba nga génnee ko ci biti. Kon loolu am nag yokkute bu baax a baax. Waaw, loolu kay lañ ciy gën a seetlu. Waaye wax dëgg Yàlla organisation bi at yi yëpp daal moom macha allah mi ngi jaar yoon lool, amul benn rëq-rëq, amul benn sooxe. Manquement nag mënta ñàkk, waaye yooyu at mu ne ñu ngi góorgóorlu di fexe ba di ko yokk bu baax.
Am na solo Cheikh Mourtada, kon ñu rafet njort ne dinañ ko réussir 100%.
Incha allah.
Di fàttali ne plateau bi ko waral mooy siyaare bi ñu war a defal Cheikh Fadilou Touba Ndamatou la 11 janvier fee ca Touba, fee ca Touba Ndamatou ca Daara ja. Ñu si woo tamit mbokki daara bi yëpp ak mbokki jullit yëpp, képp ko am lu baax ñoo doon rek nga jàpp ci ak liggéeyal sa bopp, liggéeyal ci Yàlla. Damay jàll ci Cheikh Abdoulaye ci peut-être cinquième question bi, muy kan mooy Cheikh Fallou, melokaanu Cheikh Fallou, ndax ñi nga xam ñooy seetaan wala ñi nga xam ñoo dégg turu Cheikh Fallou te xamuñ Cheikh Fallou, wala bu ñu déggee ñu ne réussir na lii, def na lii, def na def na lii, def na lii, dañ leen jaaxal. Ñu bëgg nga ñëwoon ci melokaanu Cheikh Fallou ak kan mooy Cheikh Fallou ci boobu.
Waaw, Cheikh Fall daal insaanu basit la. Nekk dafa nekk nit ku simple.
Wallaahi.
Boo xam ne bëggut adduna, maanaam bëggut dara lu rëy, bëggut ngumbaay. Loolu suñu borom defal na ko, bokk na ci ay melokaanam. Bokk na ci ay melokaanam ci ku am fulla la. Ku am fulla la ci boppam.
Wallaahi.
Loolu bokk na ci ay melokaanam itam alxasmu, dafa am ak dogu. Ba lépp loo xam ne lu mu bëgg la, jot na lii lu mu bëgg la te mooy lu war a mën a nekk la, bu ca tegee tànkam rek du bàyyi. Lii bokk na ci li nga xamee ne ay melokaanam, bokk na ci ay melokaanam ku am ngëm-ngëm la.
Wallaahi.
Te doomu aadama lu ama am solo la itam. Bokk na ci ay melokaanam itam ku set la. Ku service la.
Wallaahi.
Waaw, loolu itam bokk na ci li nga xamee ne mooy ay melokaanam. Bokk na ci ay melokaanam ku yeewu la.
Waaw, wallaahi.
Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga jaar ci moom, yeewu te kooka faw danga ci jëlee dara. Daal bokk na ci ay melokaanam yi nga xamee ne moom ci mën a lim la yu baree bari la, waaye daal lii bokk na ci ay melokaanam, ndax loolu lépp moo ko mën a may ak ku ñaw la itam. Mooy muus gi rek, xam adduna itam.
Waaw. Ci yow mel na ni dongaa mi tamit dañ leen ràññeele comme ni nga ko waxee, képp ku jaar daaram di nga wuute ak képp ku fa jaaru. Loolu booy doon indil ay firnde comme nan lay doon?
Ah, xam nga dongo, maanaam sëñ daara bi toujours, maanaam dongo bi boo koy jàng day roy ci yow. Waxuma la say jëf, waaye boo doon julli ni ngay taree sax dongo bi da koy tare. Soo doon dox ni ngay doxee, Donc bi da koy roy ci yow. Sa lépp da koy day copier. Moo tax daanaka yooyu ka fa jaar ci moom melokaan yi nekk ci Cheikh Fallou baree bari rek day wëlbati ku nekk ci moom. Ndax da koy roy mooy tax.
Am na solo tabarkàlla Cheikh Mourtada. Xam naa ñoo ci catu waxtu bi fi ñu toll nii.
Dëgg la.
Ñu waxtaan ci daara Cheikh Fall bi boobu ba tey. Parce que plateau bi commencé yàgg na. Am na yeneen yu ñu defoon. Ak bii nii. Kàddu yu soññe yoo xam ne pour ñi nga xam ñu ngi seetaan internet bi Leral TV, bëgg a participer te daara ja wala bëgg a bokk te daayira bi, ndax daayira bi dafa tëju wala ndax ubbil nañ ko waa daara dong la, wala képp koo xam ne bëgg def kat lu baax la, mën ngaa bokk ci daayira bi.
Jërëjëf Serigne Modou ci laaj bu am solo boobu. Daayira bi moom dañ koo def muy daayira ahlul Quran, bay na ko sax tur wi noonu la tudd. Daayira bi moom alquran rek ko tax a jóg. Gannaaw nag Cheikh Fallou moom moo ñu jàngal alquran, lu ma waral ñu def suñ buntu ca moom. Waatul buyuuta min abwaabiha, Yàlla moo ko wax, booy ñëw ci ay kër da ngay jaar ci buntu ba. Loolu moo waral Cheikh Fallou ñu def ko suñu buntu. Waaye daayira bi moom ñëpp, mboolem ku lu baax ñor, mboolem ko alquran ñor rek, daayira bi ubbil na la ay buntam. Loolu moom moo xam ñi fa jàngee la wala seeni soxna mu fekkee ñu góor ñi, wala itam seeni waajur, moo xam waajur yu góor ak yu jigéen yëpp mën nañoo bokk ci daayira bi, ut aw sas di ca participer ni ci dongo yi fa jaar di participer. Loolu moom bu loolu wéyee tamit ubbil nañ ko ñi nga xam ne itam dañ koo dégg rek te bëgg lu baax di def ko lu baax, ñun ñëpp itam ubbil nañ leen buntu ci daayira bi. Ndax at mu jot sax bu ñuy wàcc siyaar yu mel nii, plateau yu mel nii sax, loolu rek ko waral. Mooy bëgg nit ñi xam ne mbir mi du waa daara ji rek, waaye dañ ko bëgg a yaatal ba nga xam ne képp ku ko gis rek te lu baax ñor la, bu ko defee nga def ci sa alal, def ci sa ñaq, ndax ay mbir la yoo xam ne képp ku ci def sa alal du sànk. Mooy li Yàlla di wax rek, man dal alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu la, ana koy lebal Yàlla ab bor, bu ko defee Yàlla fulal ko. Kon lii nag bokk na ci bërëb yi nga xam ne des na fi lebalee Yàlla bor, te Yàlla kum fay nga xam ne ku mat ku amuk fay te man a fay fay na la. Kon loolu ñu ngi ci woo mboolem jullit ñi, mboolem murid yi, waaye mboolem ku bëgg lu baax rek ak foo mën a doon, ba ci ñi nga xam ne sax duñu ay jullit, ñu ngi leen ci woo. Mboolem ku bëgg lu baax daal, loolu ubbil nañ la ko, te ñu ngi sàkku sa loxo, ñu ngi sàkku sa jëf ci liggéey bi, ndax liggéey bi kat liggéeyal Yàlla kase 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 moo ko tax a jóg. Ndax li ñuy defal Cheikh Fallou, Cheikh Fallou amul dara lu ko ci ñor loo xam ne ci boppam la koy def. Moom ci boppam jàngale, jàng ak jàngale rek ko yitteel. Bu sañoon itam bërëb bi nga xam ne ci lay jàngalee alxuraan, bërëb bi ñoŋ, ndax ñun ñii fa nekkoon ci jamono yi muy soog a sanc, daara ji metti woon lool, ak jamono yi nga xam ne boo fa demee gis ne defar na ko ba mu rafet lool, mucc ayib. Lépp defu ko ngir boppam, defu ko ngir waa këram, waaye da ko def ngir teralee ko ñuy jàng alxuraanul karim. Te itam am na ay naal yoo xam ne maanaam bëgg na mu ëpp loolu fuuf, te loolu yëpp da ko bëgg a def ngir terale ko alxuraan ak terale ko xam-xam. Moom jàng ak jàngale rek ko ñor, alxuraan rek ko ñor. Loolu tax na mbir mi ñun ñu xam loolu. Loolu moo waral ñun tam lépp lu ñu am at mu ne dañ koy xeeb, buñ sañoon am lu ko ëpp, ndax xam nañ ne defu ko ci poosam, waaye alxuraan la ko bëgg a def, te alxuraan la ci bëgg a teral, alxuraan la ci bëgg a jëmmal. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci daayira bi ci wàllu maanaam soññe gi ci mbokk yi, wax ne daal mboolem ku bëgg lu baax ak kuy def lu baax rek, ubbil nañ la suñ bunt ci daayira bi. Ñu ngi sàkku itam sa loxo bu baax a baax a baax, incha allah.
Am na solo Cheikh Abdoulaye. Xëy na ñu ngi ci cappaandalu waxtaan wi. Kàddu soññe yoo xam ne ko soññe mbokki jullit ñi, du ma wax mbokki daara mais dama mbokki jullit ñi ñi nga xam ñu ngi seetaan Leral TV wala ñuy seetaan yeneen plateforme defar nañ ko. Yan kàddu lay doon?
Ah, xanaa di leen soññ ci lu baax, rawatina ci loo xamee ne barabu alxuraan la. Ñu ci gën a soññ bu baax a baax, ñu dugal ci seen ñaq. Nga xam ne barabu alxuraan heure boo fa dugalee seen ñaq, ay donga dafa jàngee, moo xam mbaar mu fa def luñ fa maa def wala ab robinet ñu ci jariñu, nit ki bu faatu bu dugg ci ab bàmmeelam, tiyaaba ji de maanaam dana ko fekk fa mu tëdd. Kon ñu ngi ci war mbooleem koo xamee ne suñu borom dénk na la dara, da nga xamee ne lépp lu ci waaye def rek ak yokkute la, ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqin. Yàlla moom lépp loo ko joxeel ci lu baax, mu wattee lépp loo xam ne moo ko gën. Te man jaa bil xasanati fa lahu asru amthaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha. Te doomu aadama bi moom alalam lam ci am, lim ci def ci lu baax mu jiitu ko ci bàmmeelam rek rek la am ci alalam. Waaye mbooleem lu mu dajale, moo xam fu mu ko mën a denc, Ëllëg ñi ñu fi bàyyi ginnaaw ñoo koy moom. Kon doomu aadama bu ci nekk nag war naa jël alalam bi def ko ci barab yoo xamee ne barab yu Yàlla gërëm la, barab la fu ñuy defaree doomu aadama. Te doomu aadama xam nañ ne ala kulli xaal faw ñu defar ko. Kon nag fu ñuy jàngee nit bam xam, ñu yaree ko fa bam bu ëllëgatee moom mën a ñëw ci société bi, jaxasoo société bi. Foofu lépp képp ku fa dugal sa alal, day wane ne dugal nga ko fu Yàlla gërëm. Te itam te bépp jaamu Yàlla ko doomu aadama yi def, man nga di sikk sàkk Yàlla nangu na ko am nangu ko, ba mu def jàngale alxuraan. Jàngale alxuraan képp koy def da lay wóor na lu Yàlla nangu la. Kon képp ku ci dugal sa alal, da lay wóor na dugal nga ko fa Yàlla gërëm te Yàlla nangu na ko. Ku ca def itam da ak yokkute rek lay nekk.
Dëgg la.
Ñu ngi ci woo mboolem daal ñu jullit fu waaye mën a nekk rek, nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Te xam ne te daara moom heure buñ ko waxee, du caagee ne diw da koo moom, dañ koy askanal la rek. Waaye dañ koy askanal, waaye daara moom continuité la. Ndax kooku bu demoon ba nekk ci nekk ba jógee fii tamit ëllëg ak njabootam dañ fi nekk rek. Bëri na fa daara yoo xam bañ sosoo ba léegi ay nangami at la, te ñoo ko fa sosoon nekkuñ fa, te daara yaa nga fa ba tey. Kon loolu ñu koy gën a woo mbooloo mi ñu gën cee jàpp bu baax a baax, dugal ci seen alal, rawatina ñi nga xamee ne moom Yàlla dafa dogal jaaroon ca daara ja. Loolu moom dafa mel ni ñoom dafa war, ndax lépp ci dafa war. Kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, ñu gën ci ñëw def ci seen alal, ànd ak ci mbooloo mi ak teew teew bi itam ñu ngi koy sàkku ci mbooloo mi. Ndax li ci ëpp solo, bis la boo xamee ne boo wootee ba noppi, suñ ñëwee yow mi woote war nañ la faa fekk. Waaye woote ba noppi nit ñi ñëw te gisuñ la yow mi woote itam, loolu itam ñu ngi ci bàyyiloo xel mbooloo mi. Te itam ñu xamee ne bis bi li borom duray di waxoon, mu ne raditu xasran wa alal xasri rida man kaana sa suxtin ala sarfil xadaa. Nee na kama doon mere ci jamono yi mooy jàngal, dama ko doon mere, jàpp na daf maa notoon. Nee na mere ga ma ko doon mere, léegi nag mujj na soppaliku ngërëm. Kon bisub tey bii, kon ba muy jàngal mere yi ñu ko doon mere ngir coonam jàng ma, mujj na soppaliku ngërëm, moo waral bis bi tey. Kon daal bayit bi, bis bi moom bayit boobu rek.
Bayit boobu rek, wallaay dëgg la.
Ñu ci woo ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn.
Xam naa damay bàyyi sama mbokk laa joxe ay numéro yoo xam ne fekkee ñi seetaan tamit bëgg nañ cee barkeelu te nekkuñu fi, numéro yoo xam ne nañ cee jaar.
Wallaay, waaw, numéro yi xam naa ne numéro ku mel ne Sëriñ Abdul Ahad Sourang mi mënees na cee jaar, waaye mënees naa jaar itam numéro Sëriñ Mortale si, te mooy 77 881 58 78, 77 881 58 78. Numéro bii daal moom képp ku ci jaar, loo lépp loo bëgg a joxe ci addiya rek, incha allah rabbi dana àgg ci bërëb bi, dana àgg ci ñooñ alquranul karim, waaw, incha allahu taala.
Xam naa dañuy bàyyi Cheikh mu tàggatoo, waaye tàggatoo bu dul jeex, ñaan suñu borom may ñu fekkee.
Kon ñu ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu si jàmm te defal ñu ci lu kawe njort, te ñaan képp ku fa ñëw suñu borom faj say aajo, jàngoro joo fa indi itam suñu borom saafara ko. Loolu itam ginnaaw loolu kay ñu waroon a njëkk nuyu muy Sëriñ Abdul Xabir. Moom itam wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu te di ko sant bu baax a baax, te di ko ñaanal suñu borom. Gis nañ mbooloo mi wax dëgg Yàlla bi ñu ko dénkee ba léegi, wax dëgg Yàlla yàggu daal, ay fi mu ko àggale wax dëgg Yàlla kawe na lool ak yéene yim ci am. Moom itam ñu ngi ñaanal suñu borom tëgg ko kattan bu baax a baax, ba yëf yi daal mu yóbbu ko foo xamee ne kenn foogu ko woon. Moom te ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ak di ñaanal sëñ Mor Talla si, moom itam ndaw la waaye côté bi moom lañ ko dénk. Moom itam ko sawar la, ndax la ma ko wax moom yëf yi moom yaay moteur bi. Wax dëgg Yàlla mu yaay moteur bi. Moom itam ñu ngi koy ñaanal suñu borom, ndax ñu ci bare bare aw daanam seen liggéey ni muy doxee tax na mu oyof. Moom itam di ak di sant mbooloo bi yëpp rek, te di ñaan daal ñëpp teew rek, ñëpp teew rek.
Dëgg la, sant Waaw, wallaay, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaw wallaay, jërëjëf sëñ Modou, waxtaan wi am na solo lool. Ñu ngi sant bu baax a baax ci teew gi ñu teew fii tey, di lépp di ay njariñ. Wax dëgg Yàlla, yow itam ñu ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay, ci ni ngay jàllale liggéey bi ak sa mbokk yi nga ko àndal. Ñoom tamit at mu jot ñu gis ne yéen a ngi gën a taxaw, di gën a yokk seen taxawaay itam ci lépp luy tasaare liggéey bi rek. Waaye ñu di leen wax ne loolu yëpp seen bopp rek ngeen koy defal, alxuraan ngeen koy defal. Kon daanaka kàddu yi moom mooy kàddu yi Sëñ Abdou Lahad daaneele rek, di sant mbooloom bu baax, tàmbalee ko ci ki nekk ci bopp liggéey bi, Sëñ Abdul Xabir Mbàkke, ba ci suuf ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla yokk seeni xéewal, at mu jot ñu yokk la ñu defoon ba yokk ko lool lool. Di ñaanal tam Cheikh Fallou mi nga xam ne moom mooy lépp liggéey bi, moo waral suñu yëngatu gi ak a dal, moom itam Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax, bàyyi ko fi, sàmm ko ba yéene yi nga xam ne moom la fas yéene liggéey yëpp Mu àggale ko nam ko bëggee. Ndax moom kat dara ñoru ko, ni ma ko waxee woon léegi, lu dul alxuraan kese. Alxuraan kese ko ñor. Loolu moo waral am na sax daaw ay bayit yoo xam ne man maa ko defoon, jëmale woon ko ci Cheikh Mamadou Fadal. Ma si doon mu ngi maa ngi ko tàmbale woon sir lil fadili mata naa daaka tarxaalu cheikhul fadilu si fi za dahri mifdaalu. Wax ne yow mi nga xam ne da nga bëgg a jóg tukki ngir dem fi bërëb daal, na nga dox jëm ci Cheikh Mamadou Fadal si. Fekkee ay ngeneen rek ngay sàkku, ngeneen rek ngay wut, na nga dem ci Cheikh Mamadou Fadal moomu. Ci biir loolu itam maa ngi ciy nettali jafe-jafe yi nga xam ne moom la jànkonteel moom Cheikh Mamadou Fadal ngir taxawal daara ji nga xam ne moom la taxawal. Mooy xaasa shalaira sabran wal mataiba lam tudayfu aw jaalu, nga xam ne mboolem metti yi ak tiis tiis yi yëpp dafa jànkonteeg moom di muñ ba taxawal lii mu taxawal. Nga xam ne maa ngi ciy waxaat itam ba léegi ne lii mu taxawal lépp ak coono yi mu ci daj lépp, daray alal wala àdduna taxut, lépp da koy def lillahi xaqan rek, ngir yàlla rek, wala tulhihi amwaalu, daray alal ñoru ko, daray ñoru ko lu dul ngërëmal yàlla rek. Kon daal loolu mooy kàddu yi di wax ne jëmm ji ñu koy defal daal jëmm la joo xam ne ju ko mate la, jëmm la joo xam ne ju ko jar la. Ñu ngi soññaat mbooloom bu baax a baax, ñu gën a am taxawaay, ñu gën a am pas-pas, gën a takku te gën a booloo doon benn ngir liggéey bi àgg ca kanam. Ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee léegi rek, mboolem am na daara yoo xam ne bañ ko sosee léegi ay ati at la, mën ngaa wax sax ay téeméer téeméer at, waaye ba tey ci daara jaa ngay dox te am na yokkute bu baax. Mën naa cee joxe misaal lu mel ne daaray Kokki, te yooyu yëpp war nañoo mën a dem ñun ba taxawal lu ëpp ñoom li ñu taxawal. Ndax loo gis nekk rek ab tàmbali rek la, ni mu ko waxee léegi ne Sëñ Maxtaar Xadi moo ko daan wax, ab tàmbali lu baax dafay sew, waaye ñu ngi ñaan yàlla mu mottali ko, ful ko ba mu àgg foo xam ne ñun ñi ñëpp daal suñ njort àgg fa woon, njortuñu woon ne dana fa àgg. Yal na yàlla def loolu. Di ñaanal mbooloom yëpp daal, yàlla sàmm leen, kattanal leen, yokk seen wërsëg, yokk seen wér, yokk seen barke, ba naal yi nga xam ne yéen nañ ko yëpp ñu àggale ko te ñun ñëpp ñu ànd ko. Barke borom Tuubaa Xaadim Rasul.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Sow ak Cheikh Mourtala Ndiaye. Ñoo ñëwoon ci plateau spécial bi ñu doon jagleel siyaare daara Cheikh Fadilou Sy Touba Ndamatou, te daayira bi organisé ko, fas yéene amal benn siyaare boo xam ne fas nañ ko yéene amal le 11 janvier fii ca Touba Ndamatou, ca kër daara Cheikh, ca kër Cheikh Fadilou Sy. Siyaare bi nag, comme ni ko sama ñaari kilifa yi waxee rek, booy liggéey da ngay liggéeyal ku mot a liggéeyal, muy sunu borom. Ndax boo ko joxee benn mu jox la fukk, boo ko joxee fukk mu jox la 100, kon kooku neex naa liggéeyal. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, mag ak ndaw. Képp ko wax lu baax ñor na la rek, ñu ngi lay woo ci siyaar boobu, te xam ne waa daar ji moomuñu ko, mbokki jullit ñoo ko moom. Ñi nga xam ne soppee alxuraan la, ñoom ñoo ko moom. Ñoo leen ciy woo ci seen jëmm ak seen i poos. Comme ni ko seen Mourtala Ndiaye waxee, numéro yooyu noonu ku ci woote rek, wala nga bëgg a ñëw ci bis ba, boo ci wootee mel la jël, wala nga bëgg a siyaare tamit, boo xoolee ci numéro yooyu noonu di nga ci mën a am loo foo jàpp. Numéro tamit dinañ ko def ci affiche bande écran bi nga xam ne daw mooy daw suufu écran bi. Dinañ ko ci def numéro yi. Képp koo bëgg nga barkeelu, boo xoolee ci numéro yi, boo ci gis rek, moo xam muy numéro si Abdoulaye Sorom wala sëñ Mortale si, wala yenn numéro yi fi nekk, boo ci wootee rek incha Allah di nga jot koo xam ne dina la wax lépp ci daayira bi. Ñu ngi sant bu baax nag cameraman bi nga xam moo nekkoon suñu cameraman Mour Sarr ak équipe Leral TV bi. Sant bu baax seen Ousmane Sorom. Di santaat baax nag sama ñaari kilifa yi nga xam ne laa toogal. Xëy na plateau mënut a ñàkk, waaye ñoom bu toogee ci kaw, man suuf laa waroon toog, ndax sama jëwriñ lañ, samay magu daara lañ, ndax ba ma ñëwee daara ja ñoom laa fekk, ñoo ma teerte. Maa ngi yore mbokk yi, deret gi jiit na lool, mais ñoom du ma ñëwaat daara ji, ñoo ma teertewaat ba yàlla dogal ma tamit la bu ma amul ma am ci li ma bëggoon. Maa ngi santaat bu baax, di leen gërëm, ñaan suñu borom may ñu fekkee ko tal ko, dem ci jàmm, dikk ci jàmm, bari alxuraan. Jërëjëf.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى.